Mbathio li ko dal ci carrière ba ñëpp di ko xas, bu ñu waxantee wax dëgg ci la, jigéen a ko génnee war a góor. Pourtant ba ko loolu dalee, boo leen seetloo, Youssou Ndour daf ko jël taf ko ci wetam, encouragé ko. Ah, ba ko loolu dalee, nañ waxtaan wax dëgg ca la. Ay kilifa yu mag dañu yëkkati xaalis jox ko ni ko jëndal oto bu génn Sénégal, loo gis day jeex. Nit nag Sénégal na nga moytu ñu am ci yow bunt boo xam ne boo waxee ñu génneel la ko. Sénégal noonu lay doxee. Mame Baye, dañ lay antu première fois, waaye boo moytu saaga sa ndey fa la ñuy jëm ak yow. Góor day def yëfu góor. Nit da ngay nekk bandi wala nga nekk jigéen. Nit doo def li ngay def ba pare incarné lu nekkul ci yow ba pare ngay jël di fay ay nit ñuy ruube. Looloo gën a yomb def loo. Mame Baye yëfu féeg lay def, deful yëfu gentleman. Di wut ay arme, di ay fay ay nit ñuy wax pour ruube. Yow xanaa boog daa am lu Mbathio xam loo xam ni bëggoo mu wax. Lan moo leen leer ni Mame Baye góor jigéen la? Lan moo leen leer ni Mame Baye dafa yoom mu dem ba ci biir jigéen xaalis rek téewu ko? Lan moo leen leer ni lim ko doon incarné dem ba ci biir nekkul ci moom? Nit ki xel xalaat lay jëriñ. Nit ki tamit lu mu bëgg-bëgg sëy, ay fen kenn du ci sëy. Am loo xam ne boo demee ba ci biir mu incarné benn affaire, dem ba ci biir nekku ci, am nga droit tas. Parce que jigéen boo gis bu sañoon ci sëy lay mujj. Gaay yi, nit ñi nañ bàyyi nit ñi ñuy fay ñuy wax. Góor Yàlla kenn du ay dañ koo bett ak góor. Jigéen boo ko bett ak góor, bu la bàyyee du la metti. Yow Mbathio, bàyyi bi mu la bàyyi daf la metti. Nit ñi xel lañu am di xalaat, yor ay nopp di déglu. Ñu dëkk ci dëkk bi nag. Yi ngay def nii di créer ay ruube, ñun ñoo la dàq ruube, ñoo la gën a xam li town bi di doxee bu baax, mafia beeg lobin beeg yëpp ñoo la gën a xam. Di sosalaate naa dañ koo bett ak góor ak dañ koo bettal lii fii la xar jur bàyyi. Li nga incarné Mbathio moo nekkul ci yow. Ba mu demee ba ci biir xam ni ay dóorkat nga, ah, mu dugg ba ci biir xam ne li nga koy wax du dëgg, day roccee ko bàyyi la fa, mënatoo ko téye. Mën nga ko jéem a téewee neneen, indi ko ci diine, ci farata sunna Muhammad, waaye danga ko incarné moonin. Moonin bi jeex na, dalay libéré. Yow dangaa ñàkk ba pare ñànki, waxoo fi dara ñi nga.